Nga may ñu na nga war a dugg see stade, parce que comme mosuñu la gis, il faut nga may ñu tuuti. Ci Dak Médina nga ma teel la micro bi nga yëngal.
Waaw law man mooy loolu yaa bëgg.
Yëngalal. Chers internautes Dak Médina, salaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo làmb ci biir Dak Médina, am mbégte ak contentement ñëw tey fii nga xam ne mooy Médina, ñëw quartier bi ngi naan PT, à la rue 27 angle 26, ñëw seet fi benn champion ñu naan ko Caatu Médina. Mu ngi nii toog di Bouya, di waajal bés bu rëy kañ muy le 31 décembre ak Tafa Mada, muy champion boo xam ni miinaguñ ko ci biir nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, muy xale boo xam ne dafa dëkk ci gox màgg daan laa ko mën a wax, parce que màgg daan la, parce que booy ànd ak ay mbër da ngay nekk mbër. Moom yaakaar naa looloo ko dab. Xamuñu nag ndax folie de jeunesse moo ko dugal ci làmb, xamuñu ndax dafa bëgg am succès toll fi gars yi toll moo ko dugal ci làmb, xamuñu ndax moom dafa judd war a bëre. Loolu nag lépp day leer ci biir émission bi. Balaa dara dama koy dalal di ko nuyu na ko Bouya, ziar naa la champion.
Non, maa lay fay, di la nuyu, di nuyu waa Dak Médina ñëpp. Waaw, di nuyu ñu teew fii ñëpp. Naa la dalal ak jàmm. Waaw.
Bouya, ñu ñëw seet si la, ñëw sa diwaan, ñëw sa gox seet si la. Balaa tout, sama première question day dugg ci Bouya, la moo la booleeg làmb?
Waaw, làmb dañu am amour bi rek. Ba pare ñu dund làmb, ñun bañ yàggee togg làmb yàgg na. Waaw, ba pare ñu ñëw suñuy mbokk ñëpp. Doole ñu ne nañ si dugg. Waaw, ñu ne pourquoi pas ñu dugg si, après ñu ñëw nekk ci. Di ànd ak suñuy nawle, di entraînement, di def lépp. Waaw, loolu ñu dugal ci làmb. Waaw, ak seendu suñu bët nag foo xam ne fu kawe la. Waaw.
Est-ce que tey mën nañ ñëw tuuti ci performance li nga xam ne mooy mbapat? Parce que Thione Seck daana wax naan mbapat mooy nawetaanu mbër. Est-ce que tey Bouya mën nañu xam est-ce que mbapat na wala mbapatul quoi?
Waaw, mbapat nañ. Mbapat nañ. Ay bataa fii mbapat yi doon am yooyu yëpp bëre nañ. Ay mbapatu koñ, mbapat yëpp bëre nañ. Barki yàlla. Fii bu affaire di bëre ay mbapat, ñu ngi bëre ay mbapat. Waaw. Barki Seydina Mohamed. Ay Ibrahima Mañi Keer yooyu yëpp ñu ngi nekk ci mbapat yi di mbapat. Waaw.
Coow làmb teel la topp, parce que ngay ànd ak Ibou Afia, ñëpp naan doomu ndey Ibou Afia bi muy Bouya di Bouya di Bouya. Moo tax tey ñu bëri ma interpellé na ma Ibou, na ma Bouya ñaata combat la am arène? Ma ne leen pourtant mooy premier combat am arène. Mu jaaxal nit ñi, succès bi teel a ñëw. Foo tourné ci Médina gi ñu takk drapeau yi naan Caatu Médina, Caatu Médina, Caatu Médina. Gars yi am nañ ci yow yaakaar de, te bëreegoo man moo ma xaw a jaaxal.
Waaw, dëgg la, boo gisee loolu noonu ñoom xam nañ ma, xam nañ fi ma teg. Xam nañ fi ma teg bu baax, ndax man lu mu bon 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 bon, ñoom mos nañ fekkee fi may bëree wala fi may àndee gars yi di xam ma. Nekk ci mbapat yi, topp ci mbapat yi. Barke Seydina Muhammad, di la wax nañ pare rek. Law làmb dafa tooñ, barke Seydina Muhammad.
Làmb na la tooñee, Bouya?
Làmb daa jooy, ñu ne ko loo jooy, mu ne dama am gan.
Ban gan la?
Waaw, mi ngi nii, nañ dem fekk ci kanam.
Tafa Mbala adversaire bi mu tudd sax Tafa Mbala du xaw ma.
Xaw ma sax nu mu tudd barke.
Tafa Mbadi, ah. Tafa Mbadi la lamb nam wala yow?
Maada xaw ma daal.
Tafa Mada moom la lamb ma nam de, du yow de.
Waaw, cooro jub. Man su ma jugee àdduna day topp sama ginnaaw law, barke Seydina Muhammad. Billaahi, lii du dara, ñi toog fii ñi yëpp du dara. Mais bi su ma jugee ba war a fël porte yi dugg autoroute jaar Colobane. Waaw, dinañ xam ne gaynde gii moo génne Mala Sumba, te kii fu mu sosoo Mala Sumba, fu dëgër la sosoo pour dem Mala Sumba jël yi ndam ñaandiwaat ko. Waaw.
Est-ce que dina yomb ñëw rek gars yi topp sa ginnaaw si boo teer yi ñëw nga daw dem wàcc ci dini arrière tuuti, dugg salle, muscle yi génn, nga contact tuuti, Bouya, loolu daanul mbër de?
Law man entraînement daa nekk ci man.
Comme?
Lépp ci lépp. Waaw, muy xeex bi, muy bëre bi. Waaw, muy entraînement bi. Lépp daa nekk ci man, muy contact bi, lépp. Man daal dama ñëw jébbal sama bopp quoi, lépp lu ñu ma def damay nangu, ndax maa nekk ci tar bi. Waaw, lépp lu ñu ma def damay nangu, ba pare maa ngi si loxo yu wóor, yaa nag ñu wóor. Yaa nag ay gaynde, jarul may tudd seen tur.
Non, da ngay tudd seen tur, mënut a ñàkk.
Waaw, mooy loolu, kon baa ma tudd seen tur.
Comme kan ak kan ngay àndal?
Waaw, di ànd ak Ibou Afia, di ànd ak Bébé Diène, di ànd ak mbëru maintenant yëpp. Ñëpp maa ngi ànd ak ñoom, c'est que ñoom.
Mais ñaar ñi nga wax noonu, ñooñu ay techniciens lañ ci làmb. Yaa ngi contact ak ñoom, est-ce que ñoom ñi ngi sant ci yow bëre? Di ngeen dem ba si ak ñu ne la mbër kat gis nañ ni bëre baa ngi yeewu wala doole jaa ngi yeewu wala contact bi mi ngi avancé, ñun la koy wax?
Non, duñ la ko wax, mbër bu ndaw nga, suñ la ko waxee mën nga fukk wala nga xam ma. Wala nga naag wala nga def dara, mais ñoom dinañ xam. Waaw, duñ la ko wax de.
Yow instant bi yaa ngi yëg sa bopp bu baax a baax.
Bu baax a baax a baax, barki yàlla law combat bu nekkoon tey pare naa.
Tey jii pare nga, Bouya?
Waaye déggoo li ma la wax, bu nekkoon tey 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 pare naa, barki Seydina Muhammad.
Kon li naa mbër bu ndaw de, mbër bu ndaw du préparé, day pare. Kon yow da nga pare.
Damaa pare, xanaa gisoo ma?
Non, gis naa ko, gis naa gars yi, gis naa fu ñu tourné Médina ñi ngi naan ñu Bouya Bouya. Combat bi nekk combat actualité. Ñu def ko kañ mu nar a nekk cadeau de l'année, loolu la sa gars yi wax bi ñu yegsee. Muy 31 décembre. Mais est-ce que Tapha dina la may loolu 31 décembre lu benn ni 2024 1er janvier? Moom day bëgg a toog koñam, moom it woo gars yi si di ñëw mu toog lang, day bëgg a def loolu.
Xam nga, nga doon jàmbaar, nga doon jàmbaar, ñu sas la.
Waaw.
Ñëpp ne la yow. Suñu fet sa loos la nekk. Dama jàmbaar laa quoi. Waaw, kon loolu damay gën a yokk jom rek. Waaw, ndax jouru combat boobu noonu, perkaal laa jël jox ko yat ma ne ko teel.
Perkaal pour lan la?
Waaw.
Da koy saraxe.
Dama koy dee foofu, su ma waree dee foofu ñu suul ma fa, Yàlla naa fa dee ñu suul ma fa law.
Yow jouru combat bi sañ nga dem samp say tànk, dugal sa bopp, ne ngeen sa yaram, jox booy bi sa bopp.
Law, man lan laay fi amul lu may reculer kooku si dara.
Ci lan? Non tay, mais Bouya, bàyyi loolu kay, ay contact yi ndaw yi dem saal gëtt gëtt ñëw, yow booy bi xamoo lu mu mën, xamoo qualité am, nga da nga ñëw jox ko sa bopp, jëbal ko sa bopp, maa doo ko jëbal sa bopp, ñu mujj jël perkaal bi la ma see la ko yóbbu.
Déggoo la ma la, perkaal laa jël joxe ko law, kooku man su ma ko naree reculer benn pas, kon man tekki sama ngeema ba ñu dugg ci làmb. Bàyyi ma ko sa xel, barke Yàlla, lu mu mën na def. Lu mu mën ci àdduna la def. Mi ngi nekk si TikTok bi nag di dellu di wax, di saaga, di def ay business, xam nga. Mais man yaruñu ma ci loolu.
Dëgg la.
Man mën naa laa dëkk law. Daa am luñ ma yar ci luñ ma yaree.
Dëgg la.
Ma génnee ci daara. Tarbiyu lu bëri. Waaw, man tey jomb naa taxaw fi ñu naan Bouya mooy saaga fi wala Bouya mooy def lii.
Dëgg la.
Affaire bandi. Non, dañ ko jël tegee ko ne. Ndax mënu ma ci def dara loo xamante ne, est-ce que yaa ngi dégg li ma wax, lu yéem la. Lu ma xam ne dina ma yéem. Non, non. Làmb la ñuy def nag quoi. Jaay làmb bi dinañ ko jaay ba mu saf sàpp.
Est-ce que moom nekkul di ndelluwul, day jaay làmb ji? Xam nga làmb des fois day toll foofu nga am dugg génn sa adversaire, nga wax loo ko yoo xam ne après day mer, ñëwee fugu, bu ñëwee mu li mu bëgg a def mu def la ko, est-ce que du bataille psychologique?
Kooku mënu ma mer loolu law.
Non si, mën na la mer loo, parce que yaa ngi naan mu ngi dugg di ndellu di def lu ko neex.
Non, dama koy Dama koy yedd ñoom, moom xamul àdduna, dama koy yedd.
di la wax.
Dama bëgg mu xam àdduna. Mu xam ne man daa am ci luñ ma yaree. Damaa jaar ci daara génn. Xam lu bëri. Waaw, kon moom du ma moom mooy jumloo quoi, wala changer sama communication wala dara.
Dëgg la.
Waaw, ñi ma àndal ñi xam naa leen, te ñi ñoo gën a tuuti. Ñi nekk sama ginnaaw yi ñoo gën a tuuti fuuf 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 fuuf.
Dëgg la.
Barke Seydina Muhammad. Amul lenn loo xam ne dina ko def, moom na ñëw taxaw rek. Bu ko neexee bu mu bëree, bu mu def dara, na ñëw taxaw. Lépp lu ci war mën naa ko def bu neexee Yàlla, barke Seydina
Kon da nga bëgg bés bi daal, lépp lu war a neexal bés bi yaa koy def.
Na taxaw. Bu mu def dara, na taxaw.
Mais combat de déclassement day metti bu est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw.
D'habitude sax ñu bëri nañ naan combat yu ndaw yi ñooy dàq combat yu mag yi. Comme li nga wax léegi, Tapha moom it day xaar parce que xam na ni yow am na foo teg sa bët. Xam na ñi ngay àndal, parce que gars yi ñu ngi may wax sax, maa ngi dégg ay écho que ni yaa ngi fajaru chaque jour di ànd ak gars yi. Loolu moom sax moom dala war sax, dala war loolu, dala war, da nga war a yokk bu baax a baax. Mais est-ce que tamit yaa ngi xaar ngeen ñëw ci bés bi, ngeen war a dem ardo, est-ce que yaa ngi sóor loolu? Parce que làmb ji des fois da ngay ñëw dajeeg boo yoo xam ne seen loxo yi day diis, buñ dóoree marto la kang, tey nga ñëw booy bi dóor la kang, nga dem ardo ñëw, est-ce que doo bàyyi mu sedd?
Law, xool sama bopp bi, man damaa ñaaw law, barke Sëñ Fallu. Loolu dawul sama yaram law, man damay xeexal ay groupe. Li may wax nag xànjuma, ñi ma xam dëgg xam nañ ko, damay xeexal groupe.
Yow da ngay xeexal groupe, yow Bouya?
Man damay xeexal groupe, déggoo li ma la wax, xoolal sama kanam bi law. Barke Sëñ Afiya Mbacke, déglu leen. Barke alxuraanu karim law. Kooku su ma ko reculé benn pas, Yàlla naa tàkka. Kooku maa gën a dof 100 000 yoon. Ci lu muy woote nag, bu mu ñaan Yàlla ma fekk ko si.
Ah mais moom loolu la bëgg, day jaay combat bi, nen day ñëw xeex ak yow.
Combat bi day
Par force, parce que nee na combat bi combat jànk la, combat njarmbet la. Parce que tey mooy li ma la wax, 31 décembre la te dañuy jëm ci at bu bees. Booy bi day ñëw joxe bakkanam. Yow tey loo nar, xamal ni booy bi nar na lu ko ëpp. Loo entraîné, man gëm naa ne day entraîné lu ko ëpp. Te Bouya, gis nga li topp sa ginnaaw.
Law.
Waaw.
Kooku du def dara, maa la wax fii tey. Kooku bu ñëwee daanu lay def dem Grand Médine.
Tey est-ce que mën nga ñu may tuuti ci combat bi tey ba abit ne si dugg seen diggante, xool leen kii nii na kii niinul, abit ne sirit, yow lan nga nar ci moom?
Arbitre bu nee prip.
Waaw.
Dañuy xool, taxaw xool lan lay andi. Su andiwul ñu dal ci kawam law.
Daw jël mbuufaan wala xeex.
Ndax lu ñu liggéey lépp lu mu laaj dinaa ko dóor, dinaa ko daan, barke Seydina Muhammad. Amul lenn loo xamante ne dinaa ko xaar ci moom. Su ma naree xaar ma dem toog suñu kër fële, wala ma jënd café place lii nu mu tuddati, taabalu café ñëw teg ko fii di jaay. Waaw, ndax man ñi ma topp man la su mbaajo, xam nga li ma la wax. Waaw, gisuñu ci man ñàkk fayda.
Dëgg la.
Waaw, fii ku entraîné wul wala nekkoo ci xam nga yoon bu baax wala naka sul noonu du la jàppale.
Dëgg la.
Barki alxuraanu karim. Te li may wax dafa maa wóor.
Mais nag defal nànk, mais tam làmb il faut tamit nga xam dara, affaire de gox la de. Des fois da ngay gis mbër mu ne si koñ, ñu xam ne sax du dem, mais gox la rek, ñu xam ne mbër la, comme sonn na, bëgg na, waa gox bi ne sa ginnaaw di la jàppale. Est-ce que du loolu moo la dal?
Non, loolu mënu ma dal. Yow ñu dagg seen liggéey di topp sa ginnaaw, xam ni yow doo dem fenn. Non, loolu daluma law. Barke Seydina Muhammad, man li may def dama ko gëm law. Xam nga jàmbaar day neex àndal.
Dëgg la.
Law, man xare yëpp xare naa ko, bii moo ci desoon, làmb muy làmb.
Bii moo desoon.
Waaw, lii rek moo ci desoon. Waaw, te yàgg nañ ma ko wax nag. Waaw, may mooy loolu. Mais maire bi d'accord na lépp, d'accord na. Barke Seydina Muhammad, dama siy dem ba mu jeex tàkk.
Kon yow gis nga ni sa buntu àdduna dafa nekk léegi ci da war a dem ci làmb pour tekki ci làmb.
Waaw, mais làmb la. Waaw, yoonu làmb la. Barke Seydina Muhammad, te làmb yi naa ci am law, fii laa la ko xee tey. Bindal téere.
Waaw.
Lépp lu ma bëgg ci làmb dama koy am. Waaw.
Xaalis di nga ko am ci làmb.
Dama koy am.
Di nga daan ay mbër yu mag. Dañuy wax rek làmb da ngay wax de.
Déggoo li ma la wax.
Non, dama bëgg may wax ngay tontu. Da nga xaalis di nga ko am ci làmb nga ne.
Waaw.
Di nga daan ay mbër yu mag.
Fuuf.
Bëgg nga bëre bés yu gën a mag ci bés yi.
Waaw.
Est-ce que xam nga lu la koy may?
Waaw.
Lan la?
Entraînement, jom, fulla ak fayda, nekk ci li nga war a nekk rek. Waaw, ak mbooloo. Te man ba law bis bu ma jugee fii fàkk ma la sumbaaji ba war a génn dugg Kolobaan, romb jëm mbaaliya bi. Ah law.
Kon banlieue bi dañuy am gan bu bees.
Dañ xam ne gaynde ñëw na de, lu leer laa lay wax, barke Seydina Muhammad. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Ba li may wax xam naa ko bu baax. Te li nekk ci man la, man turu sew ma xànju ma. Xam nga tey am na ñoom dañuy nekk si, xam nga caméra yi tàkk ñuy wax ay man jàmbaar laa lii, jàmbaar laa lii, jàmbaar, te loolu nekkul ci ñoom. Mais jàmbaar da ngay bàyyi bañ seedeel la ko. Law, man jàmbaar laa. Barke alxuraanu karim. Te kooku su ma calculé benn pas. Barke Seydina Muhammad laa lay waatal. Waaye kooku du ma calculé dara waaye raw. Barke alxuraanu karim.
Kon da nga koy muufaan loolu nga
Amul lu ma koy bàyyi xel ci moom. Barke alxuraanu karim. Mais li may teg du pour kooku sax. Du pour kooku, barke alxuraanu karim. Du pour kooku.
Est-ce que mun nga ñu promettre saison bi bëgg nga bëre cinq combats?
Law, su ma amee 10 combats dama koy jël.
10 combats noo koy bëree, Bouya?
Nañ ma ko tëggal lépp lu déggoo li ma la wax, kon boog damaa pare.
Mais Bouya, est-ce que yow, mais tamit Bouya, bu ñu fontoo de.
Waaw.
Non, attends, non, dafa nànk, attends. Yow Bouya, mënuñu ñëw tamit toog nga ñuy bëgg a wax ay waxu ay nañ ma jox 10 combats, nañ ma jox lii chaque 15 jours ma bëre.
Law, man bëreeguma, maa ngi bi mooy sama premier combat.
Waaw.
Tey promoteur dafa maa woo si suba.
Bëgg la jox avance.
Waaw, jox ma avance, ma ne ko déedéet, teel maa bañ, du ma def loolu.
Bouya, say galaaj saf na de.
Non, du affaire rek gàllaaj.
Non, galaaj la.
Li ma dund ak
Non, attends, yow dafa goo dara ci làmb, gars yi di la cëkkatoo, galaaj la, mënul nekk leneen lu dul galaaj.
Wa taalaay, barke Alxuraan.
Kon lan la?
Tey dama génn salle, li may wax Ibou Afia mën na ma seede, promoteur moo ma woo kay. Ne mën naa la jox avance, barki alxuraanu karim, pour combat février. Mais wax naa ak moom, xam nga, mais dama ne ko na déglu rek ndax daa am ci lu ma nekk quoi, te foog ma wane sama bopp ci premier combat bi, ñu xam ne kan mooy Caatu Medina, kan mooy Bouya. Waaw, ak li topp ci ginnaawam.
Dëgg la.
Ak li ma liggéey. Su ma sumee ko kenn da cam. Waaw, ndax maa ngi ci di ci bay sama waar. Barke Seydina wax te li ma liggéey du pour booy.
Pour booy bi.
Non. Barke
Tey sama dernière question day ñëw ci lenn. Yow tey ci làmb, ban mbër nga opté def carrière bu mel ni moom?
Man.
Waaw.
Ñi may àndal, man ñi may àndal ñoo sama idole.
Ñooy sa idole.
Ku mel ni Bébé Diène, Ibou Afia.
Bëgg nga def ñu def ci làmb.
Waaw, ay ñoom Diène kay, ñoom ñëpp maay xam, maay ñaan Yàlla def ñu def ci làmb. Barke Yàlla.
Mais woo nga Gris Bordeaux, wax na am nga combat?
Non, Gris gisuma ko.
Doo ko woo?
Dinaa ko woo ne ko am naa combat.
Waaw, mooy lieutenant bi de.
Waaw, mooy lieutenant bi, mooy capitaine bi. Ñu ngi lay woo ci combat bi pour nga jàpp ci ak lépp. Waaw, ndax moom xam nañu quoi, moom xam na suñu yaay.
Dëgg la.
Amaana man moom bu ma gisee nii, xam nga damay màgg ci bëtam quoi. Mais xam na suñu yaay ndax suñu kër la doon nekk. Waaw, bu baax, maa ngi koy woo ci làmb ji mu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax a baax.
Bouya, dafa am booy li ñu wax léegi ci ginnaaw léegi naa ma Bouya xale la, 17 ans la am. Mu ne 15 ans la am, xamul suus, du def, amul anniversaire, boo ko yóbboo ci takk sax danaan lii lan la. Loolu lu am la wala lu am wala amul?
Loolu lu am la law. Gis nga kooku may bëreel.
Waaw.
Daa am si game bu mu nekk da kaa cuub.
Ban game la nekk moom?
Doon indi, non du ma wax, mais indi la. Booy li metti gaayam naa leen ko fajal. Barke sëñ Fallou.
Jaaxala moom waxam moom.
Dafa maara li metti gaa yëpp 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 maa leen koy fayal, barke sëñ Afia Mbàkke. Ñi nga yóbbu nungu siin ak ñëpp maa leen koy fayal. Indi nga xam naa lépp. Booy tooño goo nag yaa ñëw taxaw foofu noonu di def xam ay business, di jéem a def affaire de buuru kaaf. Da ngay laaj ñi nekk sa ginnaaw, nga dem nga laaj. Du ma wax nag. Ay ñoom Duudu Baxa Yoxo nga dem laaj man la sumba, ay ñoom Babacar Sow.
Ñooñ sax xam naa ne faruñ la, ndax yow indi nga defe yaa nga da nga koy cuub, da ngaa yor xal mu tàng nga sànni ko, te góor Yàlla da ngay bañ ba xëy dee. Barke seen naa xam ne tey naa la jàpp naa la.
Kon yow boo téye xal da nga koy téye ba mu sedd sa loxo.
Waaye law xoolal ni ma mel law, man sàkku ma rafet.
Waaw, mais defal ndànk.
Déggoo li ma la wax.
Non bu defal ndànk. Boo attends, boo jëlee sa ay anabolisant naan ko at ay protéines toog fii ngandal nii pousse tuuti ñëw naa ma ay xool ma affaire yooyu. Ah.
Law man da law mooy loolu ba.
Ah.
Law yow xam nga ma lu.
Non bu non attends, man ñi lay seetaan xamuñu la de. Man xaw ma la wax dëgg fa la. Non attends, ah mais man xaw mais defal ndànk, man gars yi may la ma, man xamaa baax li may wax, moom xam na li may wax. Am na lu mu ci yokku. Sa relation ak Ada Fass, waxuma ci mbëru Medina parce que yooyu ñëpp yéen benn la quoi. Mais 1000 % bi tamit yaa ngi ciy sandi sa bopp wala sandi loo sa bopp?
Waaw, 1000 % bi mooy loolu. Ñu si sànni suñu bopp, waaw.
Waaw.
Ndax Medina la quoi, Medina mooy gañ. Waaw, ñu si sànni suñu bopp parce que di dem woo tamit. Xam nga, ñu gën si jàppaat bu baax a baax. Waaw, ndax mbër yi seen ay doom lañ. Te sa doom suy dem si xare da nga koy pare lépp.
Dëgg la.
Waaw, ñu gën a yokk doole bi, gën a déggoo seen biir, ma loolu la am lu may wax.
Sa relation Ada Fass nag, parce que moom mooy Ndakaaru da yaay Medina, te xam nga Medina dafa bokk ci biir Ndakaaru, kon Ada Fass mooy seen buur yéen ñëpp, kon woo ko ci combat bi.
Ada Fass mooy buur bi, na jël lépp, waaw.
Non, mooy buur bi, moo ne Ndakaaru, Ada Fass ngay wax.
Waaw, garaaw.
Yaay caatu Medina, sa relation ak Ada Fass wax ci.
Waaw, Ada sama gaayan la.
Waaw.
Ñu sekk jàmm.
Buur bi nee ko buur bi maa lay bëggee, ñëwal ci combat bi.
Moom mooy buur bi, waaw.
Waaw, da nga naan ko buur bi Ada Fass maa lay woo ci combat bi.
Waaw, buur bi baax na, maa lay woo ci combat bi.
Bu tey boo ko doon tëj, loo koy tëjee at na ngay woo sa combat, parce que da ngay jëm ci combat boo xam ne combat capital la. Ñu bëgg tamit nga woo autorité yi nekk Médina. Man dama koy faral di wax chaque jour, nee naa autorité yi nekk Médina nañuy jàppale mbër yu ndaw yi, parce que combat yi dafa metti te avance bi du dara. Fu ñu toll nii gis nga booy supporter yi ngay gis ni ñooy wut ay auto clan di wër ci mbedd yi di jaay, te saraxu mbër dafa metti. Combat boo xam ne dafay taxaw presque 6 mois nga ciy ne di daw guddeeg bëccëg, kooku sa famille sax mënuñu la ko jàppale. Ñoom autorité yi ñu fi teg nag nañ la jàppale, wol autorité yi ñu jàppale la sa combat bi.
Avant autorité yi daa am ñoo am dañ nekk sama ginnaaw.
Mooy kan ak kan?
Waaw, muy sama grand yi nekk sama ginnaaw ñëpp. Ku ci mel ni ay ñoom Noreyni, ay ñoom Laay, ay ñoom Baaba. Xam nga sama booy ñoom Yatma. Ay ñoom Bira, ay ñoom Baye Sidi, xam nga. Ay Pape 31. Ay ñoom Tamsir, xam nga. Ay ñoom Ahmed Gomis ñëpp. Xam nga booy mënu ma lim daal, su ma limee damay jum. Ay ñoom Aba Aline Ndiaye, xam nga. Di woo mafia bi ñëpp, mafia 33 bi. Xam nga, di woo mafia jàppoo beeg ñëpp, di woo Medina, Fass, Colobane, Gueule Tapée ñëpp. Waaw, man ñooñu laay woo ba pare quoi, xam nga. Di woo waa Plateau, xam nga. Di woo ñëpp quoi.
Kon bu yaa kon yaa ngi ba biir Plateau Grand Dakar.
Déggoo li ma la buya buya àdduna la tabax 31 si nga koy xam. Parce que Yàlla boo jóom mooy bëre.
Waaw.
Waaw, na mobiliser lu mën a mobiliser.
Booy Diop mooy bëre grand combat bi.
Moom mooy bëre grand combat bi.
Na mobiliser lu mu war a mobiliser.
Waaw, ndax damay andi quoi law. Dinaa andi lu bëri ci stade.
Da nga bëgg a duy stade bi ba mu fees dell.
Lépp luy topp Bébé Diène dina ma topp, lépp luy topp Ibou Afia dina ma topp, lépp luy topp mbëru Ndakaar yëpp dinañ ma topp.
Lépp luy topp Ada Fass, supporter Ada Fass am da lay topp.
Ñëpp dinañ ma topp bu neexee Yàlla yonent bi, waaw.
Kon baax na.
Barke alxuraan. Di woo nag Cheikh Ahmed Tidiane Ba, maa ngi koy woo, sama papa boobu.
Mooy le messie de.
Waaw, avant dara di xew da doon jàpp, xam nga. Si doon jàpp bu baax, moom sama papa la. Sekkuma moom ay affaire yi, su ma amee soxla damay dem ma wax ko ko, ne ko papa, mu ne ma naa ma ne ko jàpp ci. Balaa mee gis sama kër sama soxla faju lépp. Bamba Fall maire Medina maa ngi lay woo nga jàpp ci. Paco Jackson Thiam maa ngi lay woo. Xam nga Waaw, Paco maa ngi koy woo bu baax a baax, ay Youssou Diall, xam nga, ay Amili ñëpp maa ngi leen woo bu baax a baax a baax ñu jàpp ci.
bien Paco ñu lay bëggee.
Barke Seydina Mohamed. Di woo ñëpp, képp koo xamante ne xam nga rek yaa ngi jàpp ci combat maa lay woo. Barke Seydina Muhammad. Bamba Fall ñoom ñëpp maa leen di woo, barke Seydina Muhammad.
Man daal yaa ngi woo, mais yaa ngi woo Dakar.
Kulluxum kulluxum.
Kulluxum yaa ngi koy woo.
Di bëggee nag sama père Picha bu baax, day jàpp ci làmb ji.
Meilleur coach.
Ci pare, waaw.
Père Picha meilleur coach, chaque jour ma wax ko.
Père Picha bu baax.
Heure bu ma ñëwee jël.
Waaw.
Parce que il faut ñu taxaw ci loolu, parce que Père Picha mooy li may wax chaque jour. Chaque jour dama koy wax, heure bu ma jëlee xale yi nga xam ñoo nekk équipe bi nga xam ne mooy Colobane mbooloo. Bi muy débuté dafa metti woon, mais Père Picha ne ci di daw ak Sowru Fall. Mooy moom laay wax chaque jour na ko grand Sowru jàppale leen booy ay champion lañ. Gis nga Père Picha boo leen ko toppee, lu mu leen digal ngeen def ko, da ngeen di nekk ay champion. Kooku man maa la ko wax tey buya.
Dëgg la, barke Yàlla.
Waaw.
Ba pare di gërëm sama papa yi.
Waaw.
Dama yor ñaari papa.
Muy kan ak kan?
Te damay nangu doon seen doom ba ilaa yow mi diin. Waaw, ñu jàpp ci rek gaan. Ndax yoon bi xam nga, maa si doog a dugg. Bëgguma ay détail, bëgguma dara, ñu jàppale ñoom samay papa lañ, lépp lu ma doon ñoom ñoo ma ko def. Waaw, muy Ibou Afia ak Bébé Diène samay papa lañ. Nangu naa ñu doon samay papa, te samay papa la ñuy doon ba ilaa yow mi diin. Ndax ñoom ñoo may tarbiyu quoi, ñoo naa ma defal lii ma def lii, ñoo naa ma bàyyi lii ma bàyyi lii. Bébé Diène day gis sax nekkuma ci yoon, barke Seydina ma xam mu dóor ci bomb. Xuloog man bu jaree xuloog man, barke Yàlla, te loolu ku la bëgg rek moo koy xam nga.
Dëgg la, dëgg la bu
Mooy jar loolu. Barke Yàlla, maa leen di gërëm bu baax a baax a baax, di woo ñoom laay pipi ñëpp, maa leen di bëggee ñëpp. PT Guy Salaan ñëpp, maintenant Fass, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar ñëpp.
Plateau. Biscuiterie yi ñëpp, banlieue bi moom gaan amul lu ma ciy wax quoi. Ndax barki Yàlla, chaque jour ñu woo ma buyo combat bi kañ la, may leen def leen nang.
Kon da ngay mobiliser banlieue bi yëpp tamit.
Déggoo li ma la wax, man samay lonko ci banlieue bi sax moo ëpp, barki Alxuraan law.
Fekkee moo la ci boole. Da nga doon romb rek wala boo yee la woo?
Non, dama romb rek. Dégg muy wax témoignage bu rafet si man ak yow.
Dëgg la.
Ngay wax si man lu rafet. Kii lenn naa lay wax, li ma waxoon correct si Ibou Afia rek, dama am ñaari doom ñoo xam ne ñoo ma nangoo baayoo, ma nangoo doomay leen. Muy kan? Muy Cheikh Bouye bi ak Ibou Afia. Kooku sama baat si kaw. Booboo réseaux sociaux yi mais ki nga ñaar ñi ak bébé Diène, dama leen di bàyyi ak Yàlla. Ñun Medina luñ juddoo, Medina luñ yoroo, kon kenn ëppale wuñu Medina. Barka alxuraan, Medina ñu ñoo ko moom. Ñett ñi ma la wax, bébé Diène, Cheikh Bouya, Ibou Afia, ñoo moom Medina. Te Medina bi yëpp ñu ngi ànd ak ñun. Ñu ngi ñaan autorité Medina yëpp ñu jàppale Cheikh Bouya, jàppale Ibou Afia, jàppale bébé Diène. Li si naan dama koy bàyyi ak sëñ Fallou ak Diène Kayre. Diène moom sama doom la ak booy Kayre yëpp. Mais gis ngeen kii, ñaar ñi, yal na leen Yàlla taxaw tey laa lafal leen cat si barke yeneen tamit.
31 loolu nar lu booy bi nar.
Barke alxuraanu karam, bu xeexee ma duma ko, mu bu bëree ma jàpp ko daan ko. Gars yi dañoo umpale. Xaar xaar moom la.
Xanaa adversaire bi da ngeen koy wéew pour mu bàyyi loolu, mu yo day yomb.
Kooku day quinze. Ñun tali bi la ñuy lelli. Tali bi la ñuy lellu, kooku dañ koy quinze. Barke alxuraan, sarax leen Ndongo Njaay mbaa mu tibb ak dooleem. Barke alxuraanu karim.
Kon Bouye noonu lay dugg see ci làmb.
Sarax leen Ndongo Njaay mbaa mu tibb ak dooleem.
Moto, képp kuy dawal moto, képp kuy bàyyi kër, ñu lay woo. 31 décembre bu jeexee rek, ñu ñëw xoolal tepp tali bi yëpp, toj fa arrière yëpp. Képp kuy dawal katu moto, ah, man lay woo. Képp kuy bàyyi kër, Baltimore bi day daw rek, booy yaraax yi, booy yëpp, maay woo ñëpp.
Medina.